Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 29 ci weeru Rabihul Awal, muy weeru gàmm ci atum 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru octobre ci atum 2022. 29 tey dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer, moo tax kon rafetul. Àllarba ju nekk nag dees cee tere tere wattandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla bul ma gàccaal ëllëg yowmal xiyaam. Allahumma laa tuxzini yowmal qiyaama, allahumma laa tuxzini yowmal qiyaama. Xadisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax mënul wàññi alal. Sunu boroom dolliwul ab jaam njéggal lu dul ne da koo teral. Amul kenn kuy toroxlul Yàlla lu dul ne sunu boroom dana ko yëkkati. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa naqasat sadaqatun min maalin wa maa zaada allahu abdan bi afwin illa izza wa maa tawaadaa axadun lillahi illa rafaahu llah. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 46 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 18 simili, timis 6 waxtu yu tegal 43 simili, gee 7 waxtu yu tegal 54 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal benn simili, di so 6 waxtu yu tegal 39 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.